Mbokki taalibe yi fi taje yépp ak mbokki jullit yi, maa ngi leen di nuyu ci turu sëriñ bi. Maa ngi leen di ndokkeel te di leen sant yéen ñépp. Di wax nag waa daayira bi ne leen, man day fi may dem fi mu ne bariwut, ndax ñàkk naa jot lool. Li ci tege it, am na loo xam ne man de sañuma ko. Kanam mbooloo mi duma fa toog wax fa loo xam ne Sëriñ Tuubaa waxu ko, Yàlla waxu ko, Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam waxu ko. Kon kàddu yi du mën a neex, te kàddu yu neex mooy li nit ñi bëgg fi ñu toll, ku leen tàbbal àjjana, jël li nekk ci seeni poos dem këram noose ko. Loolu day taxumaa jóg. Li ma tax a jóg, lu mel nii, nun ñépp nan fa fàttaliku diine lislaam ji nu nekk, fàttaliku fa it suñ njiit li nga xam ne moo di Xaadimul Mustafa, taxawaay bi nga xam ne taxawoon na ko ci diine lislaam ak lam nu sant nu war caa ne. Loolee moom la nu war a fàttaliku ci jataay yu mel nii, te bañ koo def rek kii jàng de, man de lii lépp bokk ci say mbir de, ndax damay fatt. Kon ñun ñëpp, képp koo xam ne yaa ngi yor téere di jàng, na nga xam ne déglu ay wax nga jàpp ca lu lay amal njariñ ak xam ca loo wërta jàpp nga bàyyi ko, moo gën a kawe ci wàllu diiney lislaam di durusu téere yi dem te xamoo lañ ca wax. Kon nun ñépp nanu soppiwaat aw doxin te tege foo xam ne fii dananu mën a jariñu nun ñépp. Kon waa daayiratu Silkul Jawaahir, maa ngi leen di xamal ne Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu mës sa am soxla ci lenn lu dul jaamu Yàlla, teg ko ci sunna Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Leneen bokk ci woon, du àdduna, du leneen. Kon nun taalibe yi nanu góorgóorlu delluwaat gëstu diine lislaam, gëstu it tasawuf bu baax. Kon danañ xam taxawaayu Sëriñ Tuubaa ci diine lislaam, dananu xamit fi nu war a teg sun tànk gannaawam. Diine lislaam mooy diine ji mujj ñëw te gën ci diine yi. Sunu boroom tànn ko, jox ko ki nga xam ne moo tax mu bind lu muy bind, muy Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, muy malaayika, muy nit, muy jinne, muy asamaan, muy suuf, muy aras, muy kursi yi, muy àdduna, muy àllaaxira, lépp sallallahu alayhi wa sallam a tax sunu boroom bind loolu. Kon nan delluwaat gannaaw noonu taalibe yi te jàjjuwaat te delluwaat ci diine jooju, roy Sëñ Tuuba, Di dox na mu bëggee, nu doxe ko, te bàyyi rekk di ko duural ngir bëgg nit ñi jox la alal walla nga am daraja ci kanam nit ñi. Nan wattandiku loolu te yàgg-yàgg dana nu taseeg moom. Bés bu nu taseeg moom dana nu xam ndax juboon nanu walla jubunu. Ana Sëñ Tuubaa dem na bu yàgg, dem na bu yàgg, nekkatu, waaye demut, ndax diine lislaam jëm nu mane woon nu topp ci gannaawam, diine jooju dafay nekk ba fiiw. Kuy wut Sëriñ Tuuba wut ko ci jubug lislaam te bu ko wut ci àdduna ju neex. Nun ñépp nanu war a xam loolu te bañ rekk nun taalibe yi fu nu tase wax lu neex, kee dañ fee, kee dañ fee, kee yuuxu fee, xaalis bi jog, kiy wax def ci poosam, réer réeral ñépp, tooñ diine lislaam, tooñ Sëñ Tuuba, te defe na yaa ci ne. Loolu lépp nan ko wattandiku te lijjantiku jot na. War na noo xam nag fu nu war a teg suñ tànk fi ñu toll dafa jot bu baax a baax a baax, te bàyyi nag falax falax joo xam ne tegewut fenn tey topp bakkan rekk di dem, nan ko wattandiku. Nan xool kan mooy Sëriñ Tuuba. Jëmmi boppam ji rek bon xoolee ba mu ne jàkk boppam, ne jàkk sun borom, tur ba mu fekkoon ñu tudde ko bopp, nangu wut a tudde woo lu mu tudde boppam Abdullahi, jaamu Yàlla. Kooku foo ko dugal tooñ ko ko, moom foofu la dugal boppam. Ne jàkk Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, fekk ñu tudde ko ko, ñu tudde ko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu xool nim fi mu teg Rasulullahi ak ni mu bëggee Rasulullahi, mu tudde boppam xadimu rasulillahi, surgab yonent. Kii loo ko taqal da nga dajeeg moom. Fee dafa tudde boppam jaamub Yàlla sallallahu alayhi wa sallam, mu tudde ko surgab yonent bi. Kii rek yaari tur yi rek war na noo mën a daal di géndiku, nu war a xam noonu fu nu war a jëm te bañ di patax patax rek lu ne nu dugg ci. Bu nu xoolee sëriñ bi ni mu defoon Rasulullah, nun defuñu ko ko. Bi muy jaar fii ngeen di ko fàttaliku, kana taxoon Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Nun ku ci kenn ku nangoo yenu coono ngir Sëñ Tuubaa amul. Kenn nanguwut a xiif, doo diñe, doo fande, doo rafle, doo dégg lu la naqari te ne danga bëgg Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa mu bëggoon Rasulullah jaare ne fii ci fitna, fitna ju metti la jaare fii, te bëgg Rasulullah rek a ko ko tegoon. Te nun nag nu nekk fii ñépp naa koo gis mën naa day bëgg Rasul, day bëgg di dañe garab di te dañu dara. Ka yoroonu mbëggeelam, ka yoroonu mbëggeelam Ndar gee lañ ko yóbbu, mënuñu ci moom dara. Ñu andi ko Ndakaaru gii, mënuñu ci moom dara. Ñu génne ko yóbbu ko biir Afrique, Gabon, Angola, mënuñu ci moom dara. La mu jàppoon ca këram, kere ba mu gën a metti, kere la gën a feddali moom la mu jàppoon ci sun borom, kere la gënoon a feddali la mu jàppoon ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, kere la gënoon a jàpp la mu jàppoon ci gaañu baax ni. Kooki mooy Sëñ Tuubaa, naan ko roy te bàyyi caaxaan yi nag, bàyyi taqal gi ñu koy taqal saa su ne, te ñun ñépp nag maase nan di ko taqal waxtu ne ngir bëgg rekk nag bànneexu, di féewale, di bañante, te bëgg rek mbubu rafet, Oto bu rafet, kër gu rafet, ñam bu rafet ak yeneen yu rafet. Waaye moom day ba muy liggéeyal sangam ba ca Madina, dañ koo dégg mu ne: xaddi wiqaayatun li rijlil mujtaba min sawkatin wa ma yudaahi aqraba. Man day sallallahu alayhi wa sallam damaa fas yéene bu yëkkatee tànkam ma tëral sama der, bu ko naaj tàng, bu ko dégg jam, bu ko jaan mat, bu ko jiit fet, lépp lu nar a àgg ci moom na agsi ci man lor ma te bàyyi ko moom. Kooki mooy Sëriñ Tuuba, kee bëgg Rasulullaay. Noonu nag fan lan féete Sëriñ Tuuba? Maa ngi nii ñu andi siège mosal yu ne jàgg, làmp yi wër ma, lii noos la. Ana Sëñ Tuuba miñ jaarale woon fii moom, ba mu fiy jaar di tëlut lii moom, ah, ba mu fiy jaar tëlut lii, ay fetal rek ko wëroon di ko garde, te tooñut kenn boobu, kenn la Sëñ Tuubaa tooñut lu dul fas yéene jaamu Yàlla, liggéeyal Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Liggéey boobu it mooy ban da ko liggéeyal ci diine yi lislaam. Sa boroom it fekk mi ngi liggéey Rasulullah. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Ba ndigal la jël nekkee ci Alxuraan, sëriñ bi daal di wàññi lépp, daal di topp ndigal loolee nag. Boo gisee mu ne jaawastu Anas ibnu Malik radiyallahu anhu, dafa nekkoon bëkk ne Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, di tëj ak a tijji, nekk ci bunt bi. Liggéey boobu muy liggéey bëkk néeg sëriñ bi moom, liggéey ba son borom ne maa ngi koy def ci yonente bi, digal naa leen ngeen koy def. Sëriñ bi dem ci liggéey boobu ba lu ko dal loolaa ko ko yóbbe. Kon nun ñëpp nañu góorgóorlu, nun taalibe yi, dellu si waat ci diine yi lislaam, tënku jóg te nag wattandiku nag waxkat yi. Ku jàngul, xamul lu Yàlla wax, xamul luy diine lislaam, xamul lu Rasulullah wax, xamul lu Sëñ Tuubaa wax, ñëw nit ñi di ko jox seen bopp, ñépp topp ci gannaaw. Daalun mudillun, kooku ku réer la, kuy réere la, ku réer kuy réere la ngoog. Te nu ñépp ci loolu la nekk. Mel ni Yàlla dafa amul. Yàlla moo nu bind, mooy boroom jaam ñi. Koo ne ko ku la bind mu ne Yàlla, koo ne ku la andi àdduna mu ne Yàlla, koo ne ku lay jële àdduna mu ne Yàlla, koo ne ku lay yóbbu ci bàmmeel mu ne Yàlla, koo ne ku lay laaj ci bàmmeel mu ne Yàlla, koo ne ku moom àjjana mu ne Yàlla, koo ne ku moom sawara nga ne Yàlla, ba noppi nag waññu ko teg ko fa Yàlla di dugg ci leneen loo xamee ne lii xam nga ne du tegewoo fenn. Te ñun ñëpp xam nañ loolu, ñun ñëpp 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 xam nañ loolu. Kon Njaareem sëriñ bi mel na ni loole yi ñuy wax layoo na yeynu. Am na bis ci Njaareem nit ñi ne kër kër, mu ubbi taxaw ca palanteer ba ne: seenu leen ma waay, seenu leen ma waay, seenu leen ma waay, yowmal xiyaam de du ngeen ma fa mënal dara, du ngeen ma yey bët, bon fa demee du ngeen ma yey. Def naa ngeen gis, wax naa ngeen dégg, bind naa ba ko ne kàpp dem ne du ngeen ma yey de. Kooku mooy Sëñ Tuuba, kooki mooy Sëñ Tuuba. Te faw nu delluwaat ci lim bëgg.
Mooy tege ci siraatal mustaqim. Te mboolem lu Sëñ Tuubaa bañoon ci lanu wax ne nag loolu la Sëñ Tuubaa bëgg léegi. Jamono ju ñàkk buur ndax am na? Mboolem nettalikat yi ku ne Sëñ Tuubaa mas naa wéet ak buur, dégg ngeen ko wax loolu? Dégg ngeen benn buur bu sëñ bi mas a wéetal? Maanaam buur am na booba de, te buur yaa ngi ko doon wut mu bañ. Jamono ju ñàkk borom alal am na? Borom alal ju wéet ak Sëñ Tuubaa, ku ko mës a dégg? Kenn dégg na kooku mooy Sëñ Tuubaa. Waajaangoo gi nun ñépp nanu waññiku gëstuwaat ko te topp ko te bàyyi caaxaan yi ak leen koy taqal waxtu wu ne. Yéena ma woo nag njuga, yéena ma woo. Lu fi amee nag yéena. Damay bëgg yowmal qiyaam lii dana ni déng ñu tegaat ko ba xam Sëñ Tuuba taalibeem bi moom lan la ko waxal. Waaw. Te faw lii des na ko gisaat ci feneen, bis ko gisut ci télé bi it, gisaat ko ci télévision yi. Te sun boroom a gën a gaaw lool. Faw jataay bi dana teewaat. Bu boobaa nag dama bëgg bu ñu tegee kàddu yi, man muy la ma war a wax ci mbooloo, ndax sama responsabilité lay daw. Faw man des dinaa dem ci bàmmeel. Faw Sëñ Tuubaa dane ma loo waxoon taalibe yi ci barab sàngam. Bu ma waxee lu mu waxut woon, xam ngeen sama kër, fa ma jëm, ku ne xam na ko. Te loolu noonu ñëpp nekk, te ku nekk ku te nekk ci kanam nit ñi, boo waxee ba bàyyi ñu yokku jox la alal ji nga defe ne mucc nga, xam nga ne muccoo de. Kàddu gu neex du génne alal. Kon nun ñépp nanu góorgóorlu tege foo xam ne fii moom fa la nu war a tege, muy jaamu ji Yàlla, te bëggante, te jàppante, te bàyyi ñiiroo ci diine. Sëriñ bi nee na: wala takun abda jidaalin wa mira, bal ibudanhu wajtanib mu'tamira. Demal jaamu ji Yàlla, bul nekk jaamu werante. Demal jaamu ji Yàlla, bul nekk jaamu biijoo ci diine. Demal jaamu ji Yàlla, te képp fépp fu ñuy congrès daw ko. L'islam bu dara desul ñu di ko congrès, dawal foofa, ndax njariñ nekkatu ci. Sëriñ Tuuba, tëjal nañ ma dimbali it bu mu ñëw, ndax buy ñëw mu yàqu. Waaw, ndax faw nit dana tàmbalee xalaat poosam génne, may xalaat ku ma ko jox, lépp yàqu. Nan fi waxante Sëñ Tuubaa te bu fi xaalis génn. Nañ ma dimbali bu mu génnaat. Li nu nekk moo gën xaalis, ndax li nu nekk ci la nuy mucce, te xaalis moom ku ca dugg doo mucc. Kon lii tax nu mucc nan ci ne. Loolu nag mooy Yàlla, yonente bi, Sëñ Tuuba. Leneen li ci tege nag, ku ci dugg doo mucc. Xaalis bi lu mu bari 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 du doy. Ñi fi ne liñ yor yépp buñ ma ko joxoon suba laa ko gën a aajowaat. Kon du ma amal njariñ. Li nu amal njariñ nan tege ci siraatal mustaqim, waxtaan ci te dàq seytaane te not sun bakkan. Ci la nu war a nekk nun ñépp. Kon Sëriñ Juga Jeng, fàttaliku gi ngeen di fàttaliku jaar gi sëriñ bi jaar fii, na doon fàttaliku goo xam ne gi day gën a xóot. Li muy gën a xóote mooy ki fi jaaroon, lana taxoon ñu jaarale ko fi ak lana taxoon ñu di ko mettital, jaamu Yàlla. Waaw, sëb sëriñ ñu digal ko digal la, mu jaar ci tartar yooyu, nga waññu ko nag ne man yóbbaale na ma.
Rasulullah, ndax gis nañu benn saxaaba bu bàyyi julli wala bu bàyyi woor ngir ne ànd na ma ak Rasulullah? Am na? Man de gis na ko ci téere yi. Te muy ngën ji mbindeef nga topp ci gannaawam. Ah, saxaaba boo gisoon na sallallahu alayhi wa sallam nekkee woon lay nekk. Moo na nun ñëpp dina sallallahu alayhi wa sallam daa jullee la ñuy julli. Te sëriñ bi nag kenn nangootu ko roy ci murid yi. Benn murid bu nangoo roy sëñ bi amut. Dañuy defe ne moom du ku ñu war a roy. Maanaam Rasulullaay daa jullee li la ñuy julli, nam daa woore yi la ñuy woore. Bokkunu nag li ñuy def moom du dara, ay sport la, du dara, waaye nag faw rek ñu tudde ko roy. Kon sëriñ bi bis ko tuddee, jikko joo déggoon ci Sëriñ Tuuba, jikko jooju jéem koo roy ngir nga topp ci gannaaw. Sëriñ Njuga, na ngeen jàngi téere xam-xam yi te durus xasaayid yi li muy baax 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 baax, mbirum Sëñ Tuubaa ca ne. Sëriñ bi dafa taalif ci fiqhul islaam yoo xam ne faraidul ayni yépp tënk na leen, lu mel ni tasawadu sixaar, tasawadu subbaan, jawharu nafis, mawaahibul quddus, nahju qadaayil xaaj, masalikul jinaan. Yooyu boo ko seetee, diine lislaam ji ñu xaaj ñetti diin, ñetti xaaj, muy liimaan, lislaam, lixsaan, mi ngi ci lool te mënta ñàkk. Téere yooyu sëñ baa ngi ko taalif te koo seen mi ngi durus, waaye nanguwu koo jàngi. Bu gisee may Sëñ Tuubaa it mu di ca dañ garabam, loola mayama de, dara nga ca doonul, dara nga ca doonul. Fexe caa am, fexe caa am, nang cay amee fu may jaar ba Sëñ Tuubaa boole ma ci aw nitam. Waaye bala nga koo am xaw a dee de, da nga génn ci lu bari de. Bala nga bokk ci murid yi muy jàppi waa këram. Xoolal nun bi ñuy jàng njaareem, dafa am te yàgg na de, jigéeni tubaab ju bàyyi ko France ca jamono joojee, du magit, ñëw fii ci Dakar, gis kullu muridin bi yaluusu yasaadu wa innahu min al asaama baadu. Mu ne ah, daal di koy weddi, weddi nu ko ku gëmul. Mu ne man li ma gëstu ci diine lislaam ak ni ma gisee taalibe yi, lii duñu mën a tàbbi àjjana. Mu dem njaareem, mu def sifaatu saadiqil muridi bi ixtisaar. Mu ñëw fa nuy jànge, muy gëstu yooyu, mu gis mu ne mi ngi pardonné la mu waxoon ca Ndakaaru Serigne Touba. Kon lim ne ay lii mu ne ni murid ni la war a mel, ku mel ni war a tàbbi àjjana. Kon li ma gis ñoo topp ndigalam, waaye ndigalam ku ko topp tàbbi àjjana. Waaw, ku bàyyi ko France gën noo yeewu, gën noo xam, tey jigéen te di yéefar. Noonu nekk bii nag, boo nee sëñ diw rek nga dal dañ garab gi. Sëñ diw baax na, waaye jàll na, jéem a la baax yow itam. Dañ garab gi du ko jariñ dara, ma nga ca àllaaxira, dañu garab du ko jariñ dara. Yow saw yaram a yàqu rek, waaye li ngay def du la jariñ dara. Yàlla diglewu ko fenn. Kon nun góorgóorlu ñëpp am foo xam ne fii fa lan war a nekk. Wasaytukum yaa jumlata tullaabi wa taajubi wa sa'yi wa hiya jaalibaatu raxabi. Taalibi yi, dénk naa leen yéen ñëpp ngeen góorgóorlu ci sàkku ji xam-xam. Na ngeen sàkku xam-xam te jëfe ko, ndegam bëgg ngeen a am li ngeen bëgg a am, sàkku leen ko ci loolu. Delluwaat ci tasoodu subbaan, mu ne yaa ayyuha subbaanu in xiftum xajal fa qaddimu taaluman ala al amal. Yéen Waxambaane yi, bu fekkee ne da ngeen a bëgg, da ngeen a ragal gàcce, dem leen jàngi bala ngeen a jaamu Yàlla. Delluwaat ñi naa xam-xam amul, Sëñ Tuubaa def na ne mu ne wa man nahaakumu ani.